Njëriñam di former doomi dëkk bi ci lépp loo xam ne xeetu xam-xam yu xarale yu bees yi la, ñu di ko tuddee technologie de l'information et de la communication. Muy centre boo xam ne depuis 2014 la ko sëriñ bi def fii. Loola nag tax na at mu jot ñi nga xam ne ñoo jaar ci centre bi ñu toll ci 6775, muy 6775 ci ay gone ak i mag ak i jigéen yoo xam ne formé na leen fi ci xeeti formation yi ñuy bëgg a lim. Mu jëm ci initiation bureautique, mooy Word, Excel, Publisher, PowerPoint ak yi ci aju. Te yemut ci bureautique la sax, waaye bureautique avancé lay doon, dinañ ci ñëw. Ak bureautique arabe, maanaam sëriñu daara yi nga xam ne ñoom ñooy rabitatu madaarisul quraaniya ak ñi leen ëmb, defal nañ leen informatique boo xam ne ci arabe la, ngir ñoom it daara yi ñu yor ak gone yi ñu yor fi jamono toll ñu mën di leen gérer, di leen informatiser. Beneen bi tamit loola formé nañ ci 574. Wàllu infographie mooy xëy na lu mel ne carte invitation yeeg ba ci sax ñi nga xam ne ñooy defar site yi ak yu ci bëri, formé nañ ci lu tolloog 456, muy 456. Maintenance assemblage PC, mooy ordinateur, ñëpp xam nañ ne boo ciy liggéey mbirum machine la, dafay panne. Fexe nañ ba gone yi ku ciy yor sa machine ba mu panne nga mën koo defaral sa bopp. Waaye ak assemblage mooy fexe ba mën a assembler machine defar ko, te loolu dafa am njëriñ ndax dafay créer emploi, xale yu bari ñu ngi ciy jëriñu. Formé nañ ci lu tolloog 885, mooy 885. Waaye wàllu réseau câblage ñu formé ci 158, muy 158. Multimédia muy jëm ci wàllu montage comme caméraman yi ñuy def, moo tax tey bëri na ci loo xam ne nii sax ñoom ñoo koy filmeel seen bopp, monteel ko seen bopp ak li ci aju. Ñu formé ci lu tolloog 124, muy 124. Entrepreneuriat mooy xale yi boo leen jàngalee ba pare, te loolu la réew mi manqué sax, mooy gone yi ku ci jàng ba pare da ngay foog ne dañ laa war a utal liggéey, te da ngaa war a entreprendre, mooy tàmbalil sa bopp ngir gëm ne mën ngaa demal sa bopp. Loolu la tubaab di wax entrepreneuriat, mooy créer sa bopp ab liggéey. Waxuma la sax nga wax ñu di la jël, waaye ngay fexe ba jël ay nit ñuy liggéey. Loolu ñu ciy def, ñu formé ci lu tolloog 95, mooy 95. Wàllu agroalimentaire mooy transformation, mooy produit yee ngeen gis xale yu jigéen ñi tiim ko, mu jëm ci wàllu ay jus yu ñu defar. Formé nañ ci jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi lu tolloog 1358, mooy 1358. Javelisation mooy lu mel ne eau de javel ak saponification, mooy defar wàllu saabu. Formé nañ ci 800, mooy 800. Loola buñ ko booleeg liñ formé ci bureautique di 2325, 2325, moom moo ñuy jox 6775 gone yoo xam ne te statistiques yi nii lépp ñoom ñii ñëpp ay témoins lañ ci. Te loolu lépp ñu ngi ko amee ci jëfu sëriñ bii nga xam ne ak ci barkeem, ndax bërëb la jël tabax ko ba mu yegg, mu demandé ministère de l'enseignement supérieur ñu équiper ko ko, jëlal ko ay personnel ñu fiy liggéey, te lii lépp kenn du ci fay dërëm. Te ñëpp xam nañ ne ñun ñi ñëpp jàng jaar jaar formation, problème bi marché bi am mooy nit dana jàng ba ak bac plus 5 mais du opérationnel, mooy boo ko jigee ci bërëb du mën a liggéey. Waaye centre bi ñi fi jóge koo ci bàyyi day mën a demal boppam. Loola nag mooy tax bis bii saa yu ko sëriñ bi wootee muy màggal Sëriñ Abdou Khadre, gone yi daje organiser lu ñuy tuddee porte ouverte, mooy woo waa dëkk bi xamal leen njëriñu centre bi ngir ñu mën cee jëriñu, waaye nag ñaanal sëriñ bi suñ borom kàttanal ko ba centre bi gën a mën a jëriñ dëkk bi.
Sëriñ bi, mbokk yaa ngi sant bu baax ci taxawaay wu am solo wi nga xam ne yaa ngi koy taxawee dëkk wi. Sëriñ bi, mbokk yaa ngi sant bu baax ci taxawaay wi nga xam ne yaa ngi koy taxawee ci xam-xam te ñu jàngoon ca mbindum sëriñ ba.
Sëriñ ba waxoon ne yéen ndaw ñi, bu ëllëgee bu dee bañ ngeen gàcca, na ngeen jiital xam lu ci njëkk jëf. Xam-xam boobu nag nga xam ne yaa ngi ñu koy taxaw, mbokk yaa ngi la ciy sant bu baax. Sëriñ bi, ñoo ngi dolli di sant bu baax a baax a baax ci sa jàppale ba ñu am centre bi nga xam ne mooy centre de recherche et d'essai de Touba Kër Soxna Rokhaya Bousso. Di centre boo xam ne comme ni ko sëñ Xaadim waxee, mboolem domaine yu jëm ci informatique lu ci bëri daf koy jàngale, lu ci mel ne bureautique, maintenance, infographie ak yeneen ak yeneen. Loolu it di ay matières yoo xam ne ñun niti Touba yi dañ koo yittewoo bu baax a baax a baax. Ñun xale yi Touba yi dañ koo soxla bu baax a baax a baax. Te ñu xamoon ne xel ne yooyu noonu ñu ngi koy jàngale ci njàngalin bu saf sàpp, ndax am fay yoo xam ne metti na lool, waaye ci sa ndimbal ñu am ko di ko jàng ci lu dul fay. Te jàng ba it di ànd ak attestation boo xam ne lu état bi nangu la. Njàng ma it di ànd ak xam-xam bu leer buñ mën di jëfandikoo fun jëm. Loolu ñoo ngi ciy sant bu baax a baax a baax. Waaye it ñun dañoo bëgg lu gën a jëm kanam, ndax li tax loolu muy dañoo bëgg suñu dëkk bii di Sénégal wala suñu réew mii di Sénégal, suñu dëkk bii di Touba, lu fiy baax ëllëg di bàyyi ko ci ñun, lu fiy bon ñu génn ko ba mu set wicc sànni ko feneen. Loolu nag ngir mu mën a am faw xam-xam daa jiitu, ndax sëñ baa waxoon ne yaa maxsara subbaani in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala xamal. Bañ xamee loolu nag ci lan taxaw temm ngir jiital xam lu ci lépp lu ñuy def.
Yàlla moo jàngale ci Alquran ne fii ma ataaka Allahu daar al axira wala tansa nasibaka min ad-dunya. Cheikh Mahamadul Bachir nag nee na moom ginnaaw bu mu sante Yàlla mi ko bind, sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, feddale ak cantam ci Cheikh Abdoul Xaadir mi nga xam ne moo ko boole ci Sëriñ Tuubaa, ñaanal jëwriñam ji fi nekk di Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom Sëriñ Abdoul Xaadir, Yàlla may ko fan wu gudd ànd ko wér. Ne lay ñaanale Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaxa, sunu boroom gën koo dolli ak wér, gën a dolli aw fanam. Di leen xamal ne cant yi ngeen di yëkkati di ko jëmee ci moom, nee na moom Sëñ Tuubaa lay sant, ndax lim def ba ngeen di ko gis moom jàpp na ne defagul dara. Ndax koo xam ne samaam ab liggéeyam ma ngi ko tàmbalee ci ba mu amee juróom-ñaari at ba ni mu amee 70 at, noppaluwul guddi, noppaluwul bëccëg. Te buñ xoolee penku ak sowu, géej gi ak jéeri ji, fenn fu nañu gis fi résultat ay jëfam. Nee na boo jëfagut loo xam ne génn gut ab dëkk, jëfagoo dara. Te nee na moom loolu la jàppe boppam. Nee na centre bii yéen a ko gis, waaye moom gisul lim ciy def. Yéen a am xalaat it, waaye moom fa mu bëgg mu àgg fa, li fi néewuñ ko formel nañ ko nangami millions yi murit yoo xam ne ingénieurs yi ngay dégg, entrepreneur yi ngay dégg, ñee ngay dégg ñëpp ci centre Soxna Rokhaya Bousso lañ bàyyi ko. Nee na moom àggagut fa mu ko bëggee. Nee na yéen a ngi wax ay matériel lu ñu leen jëndal, waaye ñiy créer site internet yi, di defar télévision yi, di defar ordinateur yi, ay doomu aadama képp lañ ca xam-xam doo nga leen ko may. Nee na xam-xam bu mel noonu moom la def ci am xelam, ndax Cheikh Abdoul Khadir, Cheikh Mouhamadul Mountakha waxoon na ne université bii daa bëgg fii ak 3000 at ñu raw Iran, raw Iran. Te nee na moom foofu rek la teg tànkam. Nee na nag mi ngi sant bu baax ci résultat bii nga xam ne génneel nga ngeen génneel ko, ndax kat kaay ma wax la nga dégg, kaay ma wan la da koo gën a wóor, te lii moom kaay ma wan la. Kon nag nee na mi ngi ñaan ñi nga xam ne suñu borom jox na leen ci ay lijaasa, Yàlla nañ ko jariñoo. Jariñoo ko mooy jariñ ci yoon wi, jariñ ci seen waajur. Ñi nga xam ne amaguñ ko it, Yàlla leen ko Yàlla jox. Di jotal ay cant ci jàngalekat yi